Rahmatulah sëñ bi, na nga defee Seck an sa waa kër mbaa defe na Seck. Waaw, léegi kayit bi boo jëlee ci sa maam wàkk Jaara ba ci Rasulullah, da nga am 50 maam 6 wala 7. Léegi pour mu yomb ci yow, da ngay jëlee ci yow nga def ñaari sero, ni jaasaa roqi ma def benn sero, sama wàkk Jaara un, deux bu Moussa Seck. Boo dikkee ba ci Moussa Seck, nga xool ci beneen Moussa Seck bi ne ci digg bi, nga jël Moussa Seck boobu, nga continuer, nga continuer. Boo dikkee ba ci suuf mbind mi ci digg bi, ma defaat flèche mu yéeg ci kaw bi fare càmmooñ, moom ngay continuer ba ci Rasulullah. Ñu ngi jaare ne ci buntu Abdou Qadir Jelaani. Abdou Qadir Jelaani ñu sant Seck mooy seen maam. Léegi maam Moussa Seck moom moo jógee kii Jolof wala Kajoor ñëw Saalum. Moussa Seck moom moo tax ma tàmbalee wàññi bi ci Moussa Seck. Moussa Seck nag bi mu dikkee dafa am ñetti doom: Xaali Moussa ak Demba Moussa ak Moxtaar Moussa. Xaali Moussa ci la waa parti yi bokk ak kër mu xaali. Waaw, léegi Demba Moussa mooy waa Ngéej. Ak jërëjëf Seck. Waaw, ki romb nga xoo ko nag ne ko kaay naan moom fekk nga ne ndax ko fekkee ne bi ngay suut. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, na nga def ay Seck? Anam na man sa waa kër mbaa defuñ dara Seck? Amaate ko may Seck. Kii sa bay baabu Ramata xam moom, yaakaar naa xam nga ko. Moom Assane Dieng moo jur yaayam. Assane Dieng moo jur yaayam. Gis nga Alaaji Eli mi jëloon sa bàjjeni casaar, moo sama baay ay doomi baay lañ. Njànko ji ak Assane Dieng ñoo bokk benn ndey te bokkuñ baay. Njànko ji moo jur Alaaji Eli. Alaaji Eli moo jëloon sa bàjjeni casaaram ci ëpp dinca ak kebayin ci ak roxin ci ak sotuñ ci. Léegi nag Njànko ji ak Assane ñoo bokk ndey te bokkuñ baay. Assane Dieng mooy mook sama maam laay ki ci sama baay ñoo bokk benn baay. Moo tax Alaaji Eli nekk sama baay man. Inca Sarr nekk sama yaay, parce que Inca Sarr moom sama yaay doomi baay lañ, ndax xaali Jaara wàkk Jaara bokk ba tey benn la. Wàkk Jaara ak Mor Fana seen baay bokk baay. Mor Fana moo jur sama yaay, wàkk Jaara moo jur Inca Sarr. Moo tax Inca Sarr sama yaay la. Léegi nag Njànko ji mi bokk ak Assane Dieng, Njànko ji, Assane Dieng bokk ak Njànko ji benn ndey te bokkuñ baay. Assane Dieng moom it moo jur yaay Baabu Ramata ci Kawlax, Ramata Xadi ak bay Fodika Xadi càmmiñam. Ak jërëjëf Seck, loolu laa bëggoon a leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo jëlee kayit bi ci digg bi, nga gis mu def Mati Faana. Mati Faana diwa ko jur, diwa ko jur ba ci Moussa Seck. Mati Faana moom sa bàjjen Mati Faana la. Suñ benn jarbaat moo doon bind lool. Ci bàjjen Mati Faana moo yaa Mati Faana moo jur yaayam Mbenn Mati. Doomu yaayam Mati Faana ju ñuy wax Mbenn Mati moo jur suñ jarbaat boobu ñu di ko Aliou. Aliou astafurlah, Moodu Mbenn. Moodu Mbenn nañ koy wax, mu sant si Moodu Mbenn nag dañ koy wax Moodu Mbenn xasaayit. Xam naa day jàng xasaayit la ñu di ko Moodu Mbenn xasaayit. Waaye Mbenn Mati sa bàjjen wala sa bàjjen Mbenn Mati di sama yaay man moo jur yaayam. Ma astafurlah, Mati Faana, Mati Faana moo jur yaayam Mbenn Mati. Waaw, Mbenn Mati yow sa doomi bàjjen la, man nag sama doomi ndey la. Mati Faana doomi xaali Jaara la. Xaali Jaara waa Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Mati Faana ak Moodu sa bay Moodu Faana ñoo bokk ndey ak baay. Xadi Faana ak am na déedéet. Waaw, Moodu Faana daal laa xam, Xadi Faana ak Mati Faana. Waaw, Mati Faana nag ay guneem Sekk lañ sant, waaye ñoom seen baay foog naa joor joor la. Léegi nag Mati Faana moo jur Mbenn Mati. Mbenn Mati nag dem ci góor gu ñuy wax Aliou Si. Aliou Si doomi sëñ Malick Basin la. Léegi dafa bind ci wax ko moom moo ko du bind mu dalee ci maamam Mati Faana, Mati Faana ba ci Rasulullah. Léegi nag yow ni ma la ko bindalee noonu, comme xama geneen këyit mu bindee ci wet gi noonu, dalee ci Moussa Seck jëm ko ba Moussa Seck, foofu la xaajaloo bi nekk. Léegi yow soo compté sa maam wàkk jaar, soo dalee sa bopp zéro double zéro, sa baay zéro, wàkk Jaara, wàkk jaar, sa maam wàkk Jaara un, Dikk ba ci Moussa Seck, da ngay dem ci digg bi, mbind mi ci digg bi, wala waaw, ñetti mbind yi ci fekk mbind mi ci digg bi, nga jël Moussa Seck dalee ci wàcc. Soo wàccee ba ci suuf, maa ngi def fees mu yéegaat jëm ci sa wàll càmmooñ, leer mi li ma mujj bind foofu ngay compte wàcc. Waaw kay, jërëjëf Seck. Léegi soo jëlee ci kii sama Mbàkke Jaara ba ci Sakaria, numéro yi ji nga numéro yi ni ñu toppante. Boo dikkee ba ci Sakaria, Sakaria moomu li ko fa dagg jëm suuf yëpp, ñoo ñun ñi sant Seck ak ñoo ñi sant Buso ñoo bokk foofu menn maam, menn maam ba ci Rasulullaay. Waaw, li ko dagg ci Sakaria jëm si nii, foofu lañ xaajalooyee. Ñi ak ñi sant Buso, ñoo ñi sant Buso, foofu lañ xaajaloo ci Sakaria moom. Sakaria daal ñoo ko bokk, wala buñ bokk Sakaria tam, la ko dagg ci Sakaria moom ba ci suuf ñoo ko bokk, benn maam, benn maam, benn maam. Léegi ñoom booba sant guñ Buso, ñu sant guñ woon Sekk. Moo tax da ngay dégg ñoo xam ne Sekk ñi ay sirif lañ. Loolu moo ko indi. Gis nga ba tey sa baay Modou Fana mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk ni ndey ak maam Cheikh Mbaye bu Louga. Ba tey ñoom, ba tey maam Cheikh Mbaye, sa baay Modou Fana moom maam Fall Baat ji ñu bokk ni ndey ba tey ak maam Cheikh Mbaye bu Louga, ñoom ñett. Maam Cheikh Mbaye nag ak sa baay Modou Fana ñoom jigante nañ lool. Seen ñaari maama bokk ndey wala seen ñaari maama dara bokk ndey ak baay. Waaw, maam Cheikh Mbaye bu Louga, Baye Jiili Mbaye ak Sëñ Sam Mbaye, ñoom ñoo sa baay Modou Fana ay doomi ndey. Maam Cheikh Mbaye ci moom ak sa maam ak sa baay Modou Fana ay doomi ndey lañ. Waaw kay, jërëjëf. Léegi nag boo demee ca gannaaw nag, foofu nag fa la kii maam Xaal Baati day yegg si Sëñ Tuubaa ca jayle ja xor ji, incha Allah. Ak baax na, jërëjëf, jërëjëf. Maamu Samba Maram Baye Ibrahima Jaw, jarbaatam Xaal Baat Jàll, Xaal Baat ji la, Maram ji Xaal Baat ji. Ibrahima Jaw mooy Baye Sëñ Dara Habibu. Ba tey gis nga Xaal Baat moo jur kii Baasin Baaxe, moo jur yaay Alaaji Omar Dramé Xaraba. Kon gis nga ñu ñëpp ay kilifa lañu, waaye tey ñoom ñëpp kenn ku ne laal nga ci Xaal Baat wala sama bokk na ak Xaal Baat. Ak jërëjëf rek.
بارك الله فيك يا شيخنا وكبيرنا على هذا التعريف الجيد والواضح لذي بصير. نسأل الله تعالى أن يمد في أثرك ويرزقك عمرا طويلا وصحة جيدة وعافية سابغة ونعما وافرة وعبادات خالصة مقبولة، وأن يرزقنا وإياك حسن الختام ودخول دار السلام مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.